Jërëjëf. Donc nga may ma d'abord ma nuyu leen yéen ñëpp, nuyu mbokki Touba yi, nuyu mbokki Sénégal yi. Di jiital ci nuyoo bi Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké, xalif général des Mourides, ak njabootu Serigne Touba gépp. Di sant xalifa bi ci dalal bu rafet bi mu ma dal ci kër Serigne Touba gi, ak ci ñaan yi mu may ñaanal, ak ci cofeel gi mu ma ëmbal, ak ci ndigal yi mu may jox te jubluwu ci ludul ma tàggat samay jikko ba ñu xaw a jege wala dëppoo ak njàngalem Serigne Touba, dëppoo ak njàngalem Muhammad alayhi salaatu wassalaam, mi nga xam ni Yàlla tagg na ko ci jikko ne ko wa innaka la ala xuluqin azim. Di sant bu baax, di gërëm mbokk yi ñu dalal yépp ci bernde yu neex yi. Na ma ngëyeen yeeg njaween yi jéggal, wante wax dëgg Yàlla délégation bi moom am na ñu bëggoon ngan gi prolongé, wante dama ne leen yonent bi alayhi salaatu wasalaam dégg naa nee na ngan 3 fan la, bu ko ëppee rek day tàmbalee diis, day commencer ruus. Donc vraiment kontaan nañu trop ci ngan gi, kontaan trop ci ni ñu suñu kilifa yu baax yi teertoo, kontaan trop ci ñaan yi ñu fi jële. Dañu farataal bu Kazu Rajab bi ñëwee ñu ñëw Touba ziyaar njabootu Serigne Fallou yëpp, te gisaguñ ci wàññeent. Donc comme looy def nag mu lay jig, da nga cay sax rek di ca suux.
Voilà, ci biir réew mi ñaari laaj yooyu, benn bu ci ne lan mooy ci sa gis-gis?
Waaw, li ci sama gis-gis mooy président de la République boo ko xisee doon, da ngay jël njariñu askan wi ak njariñu réew mi teg ci sa kanam, jël say njariñu bopp teg ca ginnaaw, ak say njariñu njaboot ak say njariñu ñoñ. Bu fekkente ne njariñu Sénégal la ñu jël teg suñu kanam, njariñu askan wi la ñu jël teg suñu kanam, waxtaane réew mi doonul rekk lu baax, dafa doon lu war ci kaw sart. Sart bi ci njëkk mooy fi ñuy waxtaane ñu defar ko, fa ñu war a daje di waxtaan ñu defar ko, comme ni ko réew yu mag yi defare. Boo demee Amérique, dafa am commission boo xam ni ñi bokk ci pouvoir bi ñu ngi ci, ñi bokk ci opposition bi ñu ngi ci, kàngam yi nga xam ni ñoo nekk ca réew ma doon ay kilifa am fa baat ñu ngi ci. Commission booba lañu ko sant mooy yow seetal lan mooy njariñu Amérique ci àddina bi, ba nuppi njariñ yi bu ci ne nga wax gëddaam ak dayoom. Mu ne njariñ bii dey moom li ñuy tudde intérêt vital la, maanaam lii moom bu yàqoo ci ñun rek suñu dund xaj na ci, wala njariñ lii du vital, maanaam bu yàqoo du ñu dee, suñu dund ajuwu ci, wante du baax ci ñun, ñu tudde ko intérêt très important. Njariñ lii moom lu yemamaay la, njariñ lii moom buñ ci déggoo baax na, buñ ci déggoowul amul solo. Commission boobu lu Amérique di tàbbi rek ñoom dañuy jot renseignement yi yuy jóge ci nguur gi, ki yore renseignement yi di leen informer réellement ci li xew. Moo tax ñuy dogal. Bala ñoo dogal nag werante wu metti, kii ne lii a gën, kii ne lii a gën, kii ne lii a gën, wante bu ñu xisee tënk dara ñépp a cay daal di ànd. Bu doon loolu la ñuy woote, kenn duma ca njëkk. Wante bu fekkente ne dañoo wax dialogue de circonstance, maanaam jamono indi na jafe-jafe ci njiitu réew mi, mu bëgg a roccamtiku wala mu bëgg fu mu jafandiku pour gën a defaraat toogaayam et cetera, loola kenn duma ci gis, kenn duma ci dégg. Waaw, non, loolu amul solo, man kenn mënuma ber. Donc.
Li nga xam ni lii moom lay wax mooy dialogue noonu la war a tëddee. Bu fekkente ne loolu moo tax a jóg dialogue bi, ñu def ko, ndax Sénégal am na ay intérêts vitaux, maanaam sécurité, maanaam kaaraange, loolu intérêt vital la. Diplomatie de voisinage, maanaam suñu diggante ak suñu dëkkandoo yu jegeñ yii nga xam ni Mali wala Gambie wala Guinée-Bissau wala Mauritanie, li aju ci suñu diggante ak suñu jëflante ak ñoom, loolu intérêt vital la. Njàng mi intérêt vital la. Santé bi intérêt vital la. Njàng mi, bërki démb damaa am lu ma ci naqari lool, ndax bi nga xamee ni xale yi Afrique yépp ñoo ngi jongante ci wàllu mathématique, nga xam ni mathématique moo dominé daanaka économie àddina bi, finance ay logharithme mathématique la ñuy def, informatique mathématique, et cetera, biologie mathématique am na ci doole. Biñ koy jongante, Sénégal la mu fa am neexuma, amul benn médaille d'or, amul benn médaille d'argent, ñaari médaille bronze la am sur 12. Afrique du Sud ñooñu raw. Te sunu gone yooyu ñooy jongante ji ak ñooñu ci wàllu koom-koom, ñooy jongante ji ak tubaab yi. Donc waajal bi ñu leen war a waajal ba ñu mën a pare ci jongante boobu, loolu intérêt vitalu Sénégal la, parce que bu ko kenn réere mbir, àddina bi ba mu sosoo ba léegi xam-xama ko yor. Jacques Attali, benn tubaab, dafa wax ni xam-xam mooy bien économique bi gën ci bien yépp. Ñu ne ko ndax lan? Mu ne moom rek nga mën a jaay te doo tàggoog moom. Leneen loo jaay ñàkk nga ko. Boo jaayee simis ñàkk nga ko, boo jaayee ceeb ñàkk nga ko, boo jaayee sa kër ñàkk nga ko, boo jaayee woto ñàkk nga ko, boo jaayee ordinateur ñàkk nga ko. Xam-xam mën nga koo jaay dese ko. Man ngaa am sax loo ca jaay loo xam ni day tax ka ko jënd doon sa obligé ba faaw. Maanaam da nga ko jaay ci xam-xam bi, bu ko mënuta settantal moom, bu ko jëndee nga téye ko, ndax day soxla tout le temps di ñëw ci yow. Donc loolu intérêt vital la. Wérgu yaram intérêt vital la, puisque microbe moom xamul frontière, xamul douanier. Douanier bu bëgg a kar microbe moom da fa nga yem. Donc loolu intérêt vital la, yooyu nañ ko waxtaane, loolu d'accord naa ci. Wante intérêt wu xaaral élection yi ni mu tëddee, ah ma ñàkk Touba, ñàkk fii, ñàkk faa, xëy na ah ni ma doxaleeg Ablaye Wade naqari na leen wala bokk na ci li leen naqari, naa jéem a wax ni ba ma rombee këram sama yaram daw na, samay nangam na. Quand même, non, ça c'est pas sérieux, ça c'est pas sérieux. Donc loolu kenn du ma ci fekk.
Boobu mënoo ci bokk léegi.
Non, dialogue boobu moom du ma ci bokk.
Ablaye Wade
Alors ci njaboot gi, xam ngeen li ma ci wax ak li ma ci liggéey. Dama wax ni politique gu Sénégal, ñaari njaboot yu mag ñoo fi ne. Am na yeneen njaboot, mais ñaari njaboot yi fi ëpp doole mooy bu Senghor ak bu Ablaye Wade. Bu Senghor moo jur ñoom Moustapha Niasse gi ñooñu. Bu Ablaye Wade moo ñu jur ñun Macky Sall, Pape Diop, Balde ak ñooñu. Dama wax ni li baax ci réew mi mooy pouvoir am, opposition am. Loolu moo baax ci réew mi, puisque ki yor pouvoir bi dina doxal, wante dina bàyyi xel opposition bu am doole bu ko tegi gët, di ko yeeru naan boo defee lii jaaduwul, danaa dem ci gaa yi leeralal leen ko. Comme ça dana ko yokk cawarte. Donc opposition dafa baax, mais nasaxal opposition, boo gisee Mali li fa arrivé, c'est pas la seule raison, mais c'est cette sorte de consensus mou là où tout le monde est d'accord sur tout, où on ne discute de rien, que Amadou Toumani Touré avait mis en place, qui a détruit le Mali. C'est ça la vérité. Opposition dafa baax. Amérique gisoo dañuy xuloo, werante, et cetera, mais ci intérêt vital, bu président bi xesee wax ni "It's in our vital national interest to do this", dootoo gis ñu ci wax la discuter que, puisque dafa fekk ñu waxtaane ko ba mu xóot. Bu nee c'est notre intérêt vital national d'attaquer le Sénégal, ils attaquent le Sénégal.
Dootuñu ko discuter te ñëpp a ciy soutenir, puisque projection lay doon ci bitim réew. Donc loolu mooy li baax ci Sénégal, mooy dialogue. Ma wax ni donc bu ñu amoon ñaari groupe politique yu xaw a am doole, waxuma ne d'ailleurs dañuy nekk libéraux wala socialiste, mais en tout cas pouvoir bu dëgër, opposition bu dëgër, presse bu indépendante di leen xool ñoom ñaar ñëpp, société civile bu xarañ boo xam ni moom day nekk gardienne des valeurs. Ah, yow lii nga def dëppoowul ak njariñu réew mi, yow lii nga def dëppoowul ak njariñu réew mi, mais pas ay dames de compagnie yoo xam dañuy far fii et cetera. Non, une vraie société civile intelligente. Bon, il y a eu les 45 professeurs de droit qui ont dit le droit ci affaire u avis wala décision Conseil constitutionnel. Loolu laa wax ni loolu lu baax la. Ku nekk xam na ne ni ma jegeñe Ablaye Wade, bi ma nekkee ci wetam, li ma yor ci pouvoir, dem nañu ba naan dualité au sommet de l'État, maanaam xamuñu kan ci ki ñu fal ak man ku ci yor pouvoir bi réellement. Wax nañ ko ngeen dégg. Mais bi question principe taxawee, dama taxaw bàyyi fa lépp, bàyyi fa lépp, taxaw ne lii laa gëm ni mooy dëgg. Mooy yow Ablaye Wade, li ma la bëggal mooy li Mandela am, une mention honorable sur les langues de la postérité. Wante ñaar mën na koo xajamal. Benn mooy ñu ne pendant 30 ans da ngaa xeex démocratie, Yàlla jox la ndam, jox la nguur, nga ni yow booy dem sa doom ngay jox. Loolu dana xajamal sa génn. Ñaar, ma ne ko troisième mandat anticonstitutionnel bii duma ci ànd. Li wax ji leneen raxu ko.
Looloo fi ne ba léegi.
Kese li fi ne, dara dara leneen raxu ko. Bërki démb ci Paris, benn professeur bu mag bu dëkk Gabon daf maa seet si, ne ma ñun africains yi dañoo am lu ñu naqari. Ma ni ko loolu lan la? Mu ne Ablaye Wade, dimension bi mu am ak li mu liggéeyal Afrique, NEPAD, Renaissance africaine, diplomatie, tax ba ñu wekk ñu bokk ci kilifa yi nga xam ni ñun dañ doon séentu bu Mandela demee Afrique nar a rafle ay kilifa, ñu am kilifa gu mel noonu goo xam ni CEDEAO, Union africaine, ONU, lu leen jaaxal ci Afrique ñu woo ko. Te tey kenn ci ñooñu dugalu ko ci dara ndax génnin wi. Loolu metti nañu ñun africains yi, te jàpp nañu ne yow mii rekk yaa ko ci mën a génne, yaa mën a wax li mu def ci lu baax ñu gëm la, yaa mën a prouver que lii donte erreur la, Sénégal ak Afrique waruñoo ñàkk ku mel ni Ablaye Wade, puisque seetlu nañu ne yow ba mu la woowee juboo dem nga te du sa intérêt, parce que ba ma koy wuy ji sama kër la mer ma tàmbalee, samay soxna, sama soxna ak samay doom ni ma li mu la def moom doo ko wuy ji mukk di génn buntu kër gi. Ma ni leen ndigal li fi mu bawoo mënuma ko woon ginnaaw. Donc cette réhabilitation est une nécessité, pas pour la personne de Wade, dafa baax ci Sénégal, baax ci Afrique. Afrique dafa rafle kilifa. Or kilifa gu am dimension boobu waruñu ko bàyyi mu naax saay ak lu mu manti def. Mën na jariñ Afrique, mën na jariñ Sénégal. Xoolal moom ni mu defal Abdou Diouf. Bi Abdou Diouf génnee nekk président Sénégal, dafa dem nekk francophonie. Loolu du njariñu Sénégal, muy mën a wër ci àddina bi ñu naan Sénégal moo jiite francophonie et cetera. Waaw, loolu la Macky Sall waroon a def, loolu la waroon a xalaat. Bu xalaatoon loolu, te dama ko wax la ma waxoon Wade rek, dama ko ne dimension bi yëkkati njiit mooy jéggale. Yonent yëpp moom lañ def, Sëñ Touba moom la def, Mandela moom la def. Mandela, xoolal li ko tubaab yi def, li ko blanc yi def.
Daanañu gas pax suul ko ci di saw ci kawam naan ko loolooy sa naan. Ba mu génnee daf ni leen xeex naa pour que der bu weex bañ a noot der bu ñuul, pare naa pour ñàkk sama bakkan pour que der bu ñuul bañ a noot der bu weex fii ci Afrique du Sud. Benn mandat dong la def, mais ku demaan Afrique du Sud dem photo wujeek Mandela moo lay gënal gis Thabo Mbeki ma ko remplacé. Loolu laa bëggaloon Ablaye Wade, gaa yi yàq ko.
Te yéen fii amoon ngeen fi ku leen fi nekkal, mel na ni ñu ngi ci tànku dem. Ban appréciation?
Waaye loolu daal amul solo, waaye loolu amul solo. Gis nga ay xol li koy jokkale ñuy dëppoo di déggoo di bëggante di ànd, mbiru sunu boroom la. Li xol di ëmb man Idrissa lott naa ci xam ko, Yàlla rekk ko xam. Nee na wa asirru qawlakum aw ijharu bi innahu alimun bi daati sudur. Nga biral sa wax wala nga dëxëñ ko, man Yàlla xam naa li sa dënn ëmb. Am na ci ñooñu ngay wax ne dem nañu, ñoo xam ni boo musaana fekke suñu waxtaan danga naan maa leen gënal ñi ñu bokkal ndey ak baay. Am na ci koo xam ni taawam Idrissa Seck la tudd, caatam bu jigéen Ndey Penda sama soxna.
Ñu bañ a tudd turam, ndax loolu dina tax waxtaan bi war a mën a nekk?
Déedéet, man daal li ma gis mooy li ñu war a waxtaane mooy Sénégal. Boo dégloo porte-parole PDS lan la wax, daf ni lii Macky Sall wax ne daa bëgg a waxtaan gëmunu ko, ndax mënoo jàpp Karim Wade tëj, wax PDS du am groupe parlementaire ci assemblée, Aïda Mbodj nga wàcce ko ci conseil départemental, di bundu xatal PDS, di jël ay cadre am, ñenn ñi nga jël leen woo leen ci sa wet muy transhumance, ñi ci des nga di leen bundu xatal ba nuppi naan da ngaa romb kër Ablaye Wade ga nga xam ni chantier ba dafa taxaw, naan sa yaram dafa daw. Nee na gëmul lool. Boo ko jàngatee mooy que pour mu gëm ko Macky Sall day def yii yëpp, yii ay conditions la, maanaam dana bàyyi Karim, maanaam dana leen jox seen groupe parlementaire, maanaam dana delloo Aïda Mbodj cëram, maanaam dana leen may jàmm.
May leen jàmm.
Xëy na mënatu leen a delloo transhumants yi ndax dootuñu ko bëgg, wante yu mel noonu ay conditions la. Waaw, loolu fu fi Sénégal nekk, fu ci Sénégal nekk, parce que li nga xam ni moo jaadu ci dialogue entre pouvoir et opposition mooy li ma wax, lan mooy intérêt Sénégal. Par exemple ci côté boobu nga wax ci libération bi, dégg naa benn avocat boo xam ni avocat wu nguur gi la woon, wax na ne léegi condamné nañu Karim, dana fay alamaan bi ñu ko teg ba ca centime bi ci mujj, kon nag jaratul ñu koy denc ci kaso bi, nañ ko gracier mu dem yoonam, puisque nguur gi am na possibilité, condamné nañ ko ba pare, loolu féete na boor, dana rembourser, nguur gi am na possibilité def contrainte par corps. Loolu la avocat boobu wax. Dégg ngeen ay kilifa yu bari yuy wax na ko gracier, na ko gracier, na ko gracier. Donc mais nañu seet d'abord avant ñuy wax gracier ak bàyyeeg et cetera, nañu seet yoon wi ñu jaar ba téye ko, lu ci yoon wax, ndax CREI yi baax na ci Sénégal wala déet, ndax li groupe consultatif u Nations Unies bi wax ci ñàkk a jaadu téye gi loola mat naa lijjanteem déet. Yooyu mooy question fondamentale yi. Wante négocier ci suuf wax ne nañ bàyyi kii, nañ bàyyi kaa et cetera, loolu dafa ñaaw ci deru Sénégal.
Ci destitution Aïda Mbodj.
Non, ci destitution Aïda Mbodj bi munaguma cee wax lu bari ndax dama santaane ab liggéey ci loolu. Li ma ci mën a waxandi mooy ba mbir mi xewee yónnee naa ko bataaxal, puisque dama nekkoon France, pour wax ko sama solidarité, wax ko ne ko li ko dal metti na. Wante ci biir dossier bi ci boppam ñaara mën a am. Bu fekkente ne yoon dafa wax waxin bu leer ne Cumul de mandat mënta am. Ministre bi sukkandiku ci loolu pour dindi ko ba nuppi dindi képp koo xam ni yoon woowu dab na la ci lu àndul ak parparloo, loola dama ciy ànd. Bu fekkente ne yoon tëralewu ko noonu ba mu leere noonu, walla ci àtte bi ci teg daan bi dafa am parparloo, loolu ñaawlu naa ko.